Ñoo xam ne say nijaay lañu, ñii say papa lañu, amoo sax kàddu di ko wax. Mais dafa fekk ni Tapha Naar ni muy waxee nii, soo ko déggee wala ku xam da ngay jàpp ni géwël la wala kuy wut dara la. Mais nit damay ne su fekkee da nga dem jënd xar mu ndaw wala nag bu ndaw di ko yar, yow doo yàkkam ne lu mu màgg ba nga mën ko jaay prix bi nga ko bëgg a jaayee. Loolu nag li muy tekki mooy ñun Tapha moo ñu yar, moo ñu tette. Boobu ay nitam di def résultat, c'est normal mu am kàddu yi muy wax nii di ko wax. Te ñun Pikine lu ñu fi mën a am rek, juddoowuñ fi, yaroowuñ fi, dëkkuñu fi, mais fii la ñuy fréquenter chaque jour. Bi ñu daan jógee Géejawaay di ñëw Pikine, dañuy jël taxi ñëw nañ, jël nañ fi taxi ñëw, jël nañ kalandoo ñëw fi, jël nañ super ñëw fi, jël nañ suñu oto bopp ñëw fi, te lépp ci dibiteri bi la commencé. Boobu li muy jàngal mooy lii: bu ñu màggee ñu mën a xam fu ñuy teg suñu tànk. Chaque jour su ma ñëwee Alburax te naan ma Tapha Naar léegi la fi jógee wala ñëw na fi sànq, mais ñi ña fa nekk du ñu comprendre lan moo tax mu fiy ñëw. Ñëw fa pour ut si dara, ñëw fa pour waxtaan, mais day ñëw xool li mu jëmba ndax mu ngi màgg wala muy tegu ci yoon. Te bu tegul ci yoon dina ma wane ma bàyyi lii nga def ni tegul ci yoon, dama teg ko ci yoon, parce que loolu dafa yàgg. Man Aziz suma mag la, suma kilifa la, suma lépp la. Biñ daan ànd gën a nekk xale, chaque jour mënuñoo toog 2 fan 3 yu ñu dul xuloo. Tafa moo may woo, Aziz ci boppam dañuy xuloo ba pare mu dem ci Tafa ne ko sa booy bi de dàq naa ko wala def naa ko nangam wala moo ko bada jonn. Tafa day ñëw na ma bàyyi bàyyi li ngay def yëpp, nga dem tuubal Aziz, jégal ko. Su ma woowee si dibiteri bi wax ba ñëw, su may yenn saa yi su du may ñibbi du ma yor paas, mu làmb ci poosam paas jox ma, dem ci sama yaay waxtaan ak moom ne ko fexeel bàyyi mu delluwaat ci Aziz, parce que li mu bëgg du tey, bu mu fi jéem wut dara na bàyyi ba ci kanam. Kon résultat yooyu yëpp tey su fekkee da nga samp kër wala nga samp dara, doo toog 2 fan 3 yu mu fa ñëwul. Toog naa ay jamono Alburax dama ko tëjoon, mu woo ma ne ma la moo tax nga tëj ko, demal nga tijji ko, même boo ci amul dara nit ñi fi fréquenté rek dafa baax, bul bàyyi lii mu sedd, demal nga tijjiwaat ko. Boobu aw ma woon mooy yi ma ko tijjiwaat, mais Aziz fexe na ba ma tijjiwaat te wóor na ma loxoom génnu ci, parce que am na loo xam da koy def du la ko yëgal, du la ko wax. Kon tey suy waxee nii bàyyi position bi mu nekk la, moo tax il faut nit ñi comprendre loolu. Muy suma mag, di suma kilifa, di suma lépp. Tey Pikine lu ñu fi am rek ginnaaw Yàlla moom moo tax. À chaque fois dafa koy wax fu ma nekk fu ma nekkul. Bu ma xamee Abdou Bakhoum mii ba ci Malaw ba ci Papa Tafa Sow, Jules Balde, ñëpp moom la, te dara du ñaaw. Ni nga ko gisee nii nii la mel. Xam nga li may wax léegi mu def ay 20 ans wala 25 ans te dara du changé. Moo tax tey moom contentement boobu, parce que ñun ñëpp kenn mënoon na ci manqué, kenn bañ ko fekkee, waaye ñëpp ñu ngi teew. Keroog rek maa ngi koy fàttali ci télé bi, dañu ànd benn jour dem stade lamb Iba Mar, dugg ci oto ba ñu ñëwee ba tollu autoroute am ku ñu doon saaga ndey, dafa ne bu leen wàcc xale yi, taxaw leen. Bi mu wàccee même bi mu génnee béjjën dama ne Tapha est-ce que mën na yor sa ngànnaay doon dàq ji waaji ba waaji daw. Comme nga xam ne yàgg nañu tette, yàgg nañu dimbali, yàgg nañu woon yoon. Kon làmb luñ ci am rek da ngeen di jàpp ñoom ñi ñoo tax ñu am ko. Yenn saa yi nga def benn kii bu doy waar sax, ñu ne la fan nga ko jëlee, fekk mag ñu mel ni ñoom ñoo ne ci ñoom. Te du ko waxee, du ko wane, du ko doxee. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Jacob nag suma rakk la. Man damay wax ni làmb ji mbër yëpp sumay xarit lañ, mais dafa am ñaari mbër yoo xam ne sumay nit lañu, sumay mbër lañu, ku ci mel ni Jacob Balde ak Wës Jàmbaar. Li tax ma koy wax mooy dafa am jikko yu ma gis ñoom yoo xam ne gisuma ko ci mbër yu bëree bëri. Jacob bi mu gën a nekk xale boobu maalo mooy feesal ay xaram. Maa ngi dëkk Mamel, day jékki-jékki rek taal motoom ñëw fees xar yëpp am ànd dem demaat. 2 at yi passé la ko deful, te man maa tax li tax mu defu ko ci man la. Benn bi dañu tuxu, yëgul ni tuxu nañ, mu ñëw, ma ne ko Jacob léegi nekkatoo Jacob bi nga nekkoon, champion nga, leader nga, del toog. Mu ne ma noo bàyyi loolu waaye ah. Ma ne ko non bul ñëwati, bàyyil. Ma tuxu, xamul fi ma tuxu. Deuxième bi mu may woo nangu ma ko jël, parce que boobu bëgg naa ko teggil coono yi, parce que bu fekkee mbër mu ndaw nga, nga dem ba nekk mbër mu mag, yenn yi mënatoo ko. Loolu moo tax ma déchargé ko. Combat bi ma njëkk a tëgg, dama ko laaj ñaat lañ lay fay, mu ne ma du ma waxaale, wol Gilles. Bi ma woo Gilles dana ma xale yi sama diggante yow sama yoon ñëw ci. Ma woo ménagère am Pape Diagne, mu wax ma même chose. Ma di ma vérifier ba xam li ñu ko fay, ma ne ko lii lañ la fay, mais dinaa la tegal double bi. Depuis boobu ba léegi noonu la ñuy àndee. Même combat bu ma ko organisé wul dina ma woo sax ne ma promoteur nee na ma nangam, ma ne ko non, date yi may am day sore, demal nga bëre ji. Kon suma rakk la, suma xarit la, Yàlla boole nañu, nañu seytaane musal rek, ñu gën a ànd bu baax a baax te xam naa ne dara ko yàq. En tout cas daal kontaan naa bu baax. Kër gi man doom laa fi, famille laa fi, lépp laa fi.
Man dama fi fréquenté, su may rakk dañ fiy fréquenté, Ama it ak waa kër geeg ñëpp dañuy fréquenté suma kër, muy Jacob di Pokola di Ama di Babacar di ñëpp. Maa ngi leen di sant nag bu baax, kontaan naa ci bu baax a baax. Lii rek laa amoon li ma doon seede. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërëjëf.
Grand, grand.
Barke sëñ Bamba. Oh, may grand dafa nekk noonu. Nee naa yàlla ñaaxul tam benn yoon. Barke maam Sëriñ Fall. May grand jóg leen loxo.